Bëri ñu ñuy laaj ci Mansour.
Waaw, leeralal ko.
Waaw, dafa bëri ñuy bind. Et d'ailleurs sax am na benn site, ah, vraiment c'est déplorable, bu dugal benn vidéo def Mansour Cissé quitte Seneweb après altercation wala xuloo bu mu am ak man. Et ma gëm ne loolu dafa tuuti trop ci niveau wu journaliste. Journaliste minimum, booy bind dara, xanaa di nga gëstu. Am nga numéro Diallo, am nga numéro Seneweb. Seneweb fii, je pense que képp koo gis muy journaliste ci rédaction, am nga numéro kenn koo fi xam. War nga mun a woo sax l'intéressé, laaj ko. D'abord loolu du dëgg. Man Mansour xuloowuñu, dañoo réeroo ci ay kàddu. Balaa émission bi di jeex, on s'est retrouvé déjà.
Absolument.
Mansour Cissé suma frère la. Plateau du ko yàq, politique du ko yàq, position wala analyse mënu ko yàq. Mansour quittéwul Seneweb ndax altercation boobu noonu. Mansour ay engagement am biir Le Soleil moo ko permettre tul muy def ay chronique ci beneen organe boo xam ne mën na nekk concurrence Le Soleil. Lii moo tax Mansour arrêté chronique yi mu doon def fii les vendredis. Du xuloo, du taasu, du da maam, du lenn loo xam dafa am en compte ak ñun ñiy toog ci plateau bi, sincèrement. Mais bu ko nit bindee, ay nit reprendre ko, et souvent nit ñi dañuy bind Mansour, Mansour lu tax ñëwatul? Lii yoo tax Mansour arrêté. Mais du xuloog man, du xuloog Diallo, du xuloog Babacar, du xuloog kenn. D'ailleurs sax vidéo boobu man moom moo ma ko yónnee na ma xoolal ñii liñ bind di rek.
Man sa gis naa ko.
Man boo ko gisee dama ne quand même lii, xam nga.
Loolu ça donne raison ñoom Amadou Ba.
Waaw, effectivement, presque da ngay ree ba tas quoi. Des fois da ngay ree ba tas.
Non, mais ñi xamul la rek.
Waaw, d'accord.
Waaw, Soleil Yu bees.
Mais leeral bu am na solo.
Soleil moo nekk.